Fan? Ah, noo tudd? Noo tudd? Nga ne sa yaay fan la nekk? Kaay, moytul, moytul oto bi. Yow foo dëkk? Xam nga foofu? Soo paree yaa fay yóbbuwaat sa bopp. Sa yaay kese nga nekkal wala sa yaay ak sa papa? Sa yaay nga nekkal wala sa yaay ak sa papa?
Kii mënta wax sax xale la.
Ah, Yàlla su. Maaleykum salaam. Yow fan ngay dem nii? Doo dem ñibbi? Ah.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Vidéo xale bii nii, bu fekkente ni du manipulation, bu fekkee dëgg la, parce que noonu alxuraan ak noonu islaam yi, à chaque fois dañuy jéem a xool naka la ñuy manipuler ba diaboliser alxuraan ak sëriñ yi jàngale alxuraan. Bu fekkee lii réel la, vidéo dëgg la, ñii ay waajuram lu ñu def teguñu ko fenn. Lii du diine lislaam. Islaam jàngalewul lii. Islaam jàngalewul xale bu mënagul dara nga bàyyi ko ci mbedd mi muy yelwaan, muy taxawaalu ci mbedd mi. Àq la ci wayjur mu toppatoo doomam ba mu nekkee xale ba muy majeur. Loolu àq la ci wayjur bi. Yonent bi salaa sallam nee na: kafa bil mar'i ithman an yaxbisa amman yamliku quutahu. Ci beneen riwaaya: kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaquut. Doy na ci nit ki ab bàkkaar kam war a dundal toppatoo ko mu sàggane ko. Te lii dafa bokk ci sàggane sab doom. Sëriñ bi ci boppam moo waruta nangu ñu koy jox xale yu mel nii, xale yu toll nii. Lii képp ku la wax ni diine la, day wax lu ko ne. Diine lislaam jàngalewul lii. Diine lislaam nee na naam, na nga jàngal sa doom alxuraan, waaye du ci condition yii nii nga koy jàngalee alxuraan. Amul benn saxaaba, kenn ci yonente bi, saxaaba yi ci mag ñu baax ñi, bu ñuy wax mag ñu baax ñi mooy trois premiers siècles, ñoo xam ne nii lañ daan bàyyee seen doom, nii lañ daan jàngalee seen doom alxuraan. Amul bàyyi sa doom ci mbedd bi muy taxawaalu comme ça, ne ko demal yalwaan yi. Xale bi lan la mën, kii lan la mën a def, lan la mën a indi quoi? Kii xamul sax fan la jëm, kii génn na, xamul sax fan la jëm, xamul sax lan la war a def. Ok, donte yalwaan, man yalwaan ànduma sax ci ay taalibe di yalwaan. Lii état bi da see war a jóg, ñu xool taalibe yi naka, ban solution la ñuy wutal njàngum alquran bi ba nga xamante ni yalwaan bi ci mbedd bi dina arrêté wala dina wàññeeku. Su loolu mënuta ne, mais nañ bàyyi sax ba xale bi dëgër, ba xale bi am sax 9 ans, 10 ans sax au moins. Mais lii nii, lii ku ko bëgg a takkal islam, wallahi da ngay tooñ l'islam. Lii du l'islam. Kii ay waajuram nañ dem jëli, nañ dem récupérer seen doom quoi, ñu jëli yóbbu ko oustaz bu gën a jege seen koñ, mu jàngal ko alquran, wala jàngalkat alquran bu gën a jege koñ ba, muy jàngal alquran, muy wàcc di ñibbi. Waaye lii moom, lii teguñu ko fenn quoi. Wallahu aalam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.